Alhamdulillah, téere bi moo tudd Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaani fi jamci ma farraqahu Daymaani. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bind ko di jàngale at tasawuf. Tasawuf bu la neexee tuddee ko at tazkiya wala at tawxiidul irfaani. Di téere boo xam ne manzuuma la, lu ñu way la, mu toll ci 1563 bayit, 1563 bayit, am 22 faslu, am ñetti baab. Waaye bala ngaa yegg ci bunt bu njëkk bi, muqaddima ab téere bi xaw naa jël sulus bi. Téere bi cosaanam benn boroom xam-xam Muhammadul Yadaali ad-Daymaani ci waa Shinqit, waa Gànnaar Muritani, moo bindoon xaatimatu tasawuf. Xaatimatu tasawuf boobu la way tuddee ko Masaalikul Jinaan. Doonte li ci nekk lépp ñëwul ca xaatimatu tasawuf, bari na lu jógee ci Ixyaau Ulumi Diin bu al imaamul Ghazali wala al xikam bu Ibnu Ataillah ak yeneen téere yoo xam ne dellu na ci. Mu tàmbalee ci bismillahi rrahmani rrahimi, sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Dafa tàmbalee tudd Yàlla, julli si yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci benn aaya alquran: faman kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan saalihan wala yushrik bi cibaadati rabbihi axada. Sadaqa allahu alazim. Képp ku gëm ne dana dee tase ak boroomam, képp ku yaakaar te mooy ku wóolu, ku am, ku gëm loolu, nay jëf-jëf ju baax, na góorgóorlu ci jëf ju baax, na góorgóorlu ci wéetal Yàlla, bu mu bokkaale ak boroomam kenn. Loolu la aaya bi wax. Sëriñ bi teg ci allahu rabbi wala ushriku bihi shay'a wala xawla wala quwwata illa bih. Yàlla mooy sama boroom, duma ko bokkaale ak dara. Amul benn xeetu pexe buy tee mooy, amul benn xeetu kàttan buy tax a topp lu dul Yàlla. Ku bëgg a mucc ci mooy dellu ci Yàlla, ku bëgg a topp Yàlla dellu ci Yàlla. Yàlla rek mooy sama borom, duma ko bokkaale ak dara. Lii la jullit bu ne war a wax, war koo fasit ci xolam, war koo jëfe. Mu teg ci ak ñaan: allahumma ja'alna min almuttaqina alladina tataqabbalu minhum wala taj'alna min alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a wala taxrimna ajra hadha alta'lifi wala ajra gayrihi bijaahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla, Yàlla nag ñu def, Yàlla nag ñu boole ci sa jaam yi la ragal, sa jaam yi nga xam ne ñoom ngay nangu seen jëf. Ma ngay junju innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Yàlla, Yàlla nag ñu boole ci jaam ñi nga xam dañoo am taqwa, buñ jëfee nga nangu. Bul ñu boole mukk ci ñi nga xam ne seeni jëf daa sànku ci àdduna. Ñii seen jëf yàqu sànku fii ci àdduna, ña ca njëkk mooy ñi amul ak tawxiid, wéetal Yàlla, wala ñuy jëf ba noppi di jëfaat luy yàq jëf ja, ba noppi nag ñu waru yaakaar nañ ña ngay def lu baax. Yàlla, Yàlla ñu musal ci ñooñu. Bul ñu xañit yoolu taalif téere bi, bul ñu xañ yoolu beneen jëf bu dul moom.
Bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bayit bu njëkk bi wala bayit bu njëkk yi dafa xamle boppam, door a sant Yàlla, julli ci yonent bi, door a ñëw ci li ko tax a taalif. Tàmbale ci qaala bnu cheikhihi lmbakiyu Ahmadu adxalahu xayral jinaani samadu maa jamici almuslimin almuxlisin wa kulli man faaza bil ixlaasi amin. Dina qaala wax na Ibnu cheikhihi doomi sëriñam, maanaam moom way juram moo ko jàngal, mooy sëriñam. Way juram mooy sëriñ Momar Anta Sali Ibnu Habibullah Ibnu Muhammadul Xayri. Muhammadul Xayri ma siiwee woon ci maaram. Al Mbakkiyu ku jóg Mbàkke, maanaam ki bokk ci askanu Mbàkke. Ahmadu turam di Ahmadu Bamba. Kon taalifkat bi xamle na turam, xamle aw askanam, xamle it ab sëriñam. Tur wi mooy Ahmadu Bamba, askan wi di Mbàkke, sëriñam di wayjuram. Adxalahu Yàlla na dugal ko assamadu, Yàlla mi ñu jublu ci xaajo, Yàlla mi nga xam ne moom rek kay faj xaajo, moom la ñëpp daw jëm ci moom, moom la ñëpp war a daw jëm ci moom. Yàlla na ko dugal xayral jinaani, ngën ji aljana. Adxalahu Yàlla na dugal ko assamadu, Yàlla miñ jublu ci xaajo, xayral jinaani, ngën ji aljana ya. Maa jamiil muslimin, mu ànd ak mboolem jullit, mboolem ñi jébbal Yàlla seen bopp. Muslim ismu faa'il la ci aslama yuslimu, mooy aji jébbal boppam Yàlla. Al muxlisiin ña di way sellal, wa kulli man ak képp koo xam ne faaza tuufu na bi lixlaasi ci sellal. Yàlla na ko Yàlla dugal ngën ji aljanna, ànd ak mboolem jullit yi sellal, ak képp koo xam ne am na sansu di sellal ay jëfam. Wa kulli man faaza, képp koo xam ne tuufu na, am na, bu la neexee firee ko texe na bi lixlaasi ci sellal, ndax mooy lii tax jëf jariñ. Jëf li feek sellut, boroom boppam lay jëfal, bu fayul boppam kenn du ko fay. Yàlla lim digle mooy sellal jëf. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diin. Amiin, amiin, Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla. Li gën a siiw nag mooy amiin, dañ koy jàng mu nekk mamduud, amiin, waaye dañ koy xasru it, loxo bi nangu na ñaar yëpp. Amiin, Yàlla na nga nangu ñaan, ismu fi'lu la comme ni nga ko xamee. Alhamdulillahi alladi minna talab iclaasa sa'yin wa muraacaat al adab. Man yanduru alquluba wassaraira duna alladi minna yakunu zahira. Nee na alhamdu, cant yépp, lillahi ñeel na Yàlla. Alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla mi yeyoo ak cant, Yàlla mi cant yépp ñeel, cant gim sant boppam, gim sant jaamam bim gërëm, gi ko jaam bi sant, gi jaam di sant moroomu jaamam yépp. Lillahi alladi, Yàlla mi nga xam ne talaba sàkku na minna ci ñun ixlaasa sa'yin, sellal jëf. Yàlla mi sàkku ci ñun ñu jëf te sellal jëf ji, jëf ngir moom rek. Wa muraatal adab, ak sàmmonteeg teggin. Jullit bi ay jëfam bu àndul ak teggin, teggin daañ ko jàng ci téere bi, teggin yu nëbbu diggante jaam beeg boroomam Ak teggin yi feeñ diggante jaam bi ak moroomi jaamam yépp la war a sàmmonteel. Sàmmonteeg teggin mooy tax jëfam yeggale ko ci Yàlla. Ku amuli teggin, jëfam du ko yóbbu fenn. Man Yàlla mi nga xam ne yanduru dana xool alquluuba xol ya, wassaraira ak way nëbbu ya, duuna alladi walis la nga xam ne yakunu dana nekk zaahiran di lu feeñ min na ci ñun. Mi ngi jëlee di junju xadis boobu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, te xadis bi mi ngi ci saxiixu Muslim, Abu Hurayra solo ko: inna Allaha la yanduru ila ajsaadikum wala ila suwarikum walakin yanduru ila qulubikum. Yonent ne Yàlla xoolut seen jëmm yi de, jëmm ji nan la toll, loolu atte ajuwu ci. Yàlla du bindal tiyaaba wala mu xañ ko wala mu bindal bàkkaar nit ki ngir yow nii nga toll. Jëmm ji nu mel, taaru na wala ñaaw na, jëmm ji gudd na wala gàtt na, nu jëmm ji mel, déedéet. Seen melokaan yi feeñit Yàlla xoolul lool. Lan lay xool mooy li ngeen fas ci seeni xol. Walakin yanduru ila qulubikum. Xol nag lu ci ne ñaare mooy feeñ ci cër yi. Bu cër yi di jëf-jëf ju baax rek, xol baa làmboo ak mbaax. Waaye bu cër yi jëfab safaan, ab safaan a nekk ci xol ya. Moo tax xol lu mata sonne la, moom mooy buurub cër yi, mooy buuru cër yi. Bu baaxee cër yëpp baax, bu yàqoo cër yëpp yàqu. Yonentu waxoon na ko ci xadis ba, yaramu doomu aadama am na benn tibb lu toll ni benn sàq mi, benn cër bu ndaw boo xam ne bu baaxee lépp baax, bu yàqoo lépp yàqu. Loola mooy lan? Mooy xol. Moo tax mi ngi sant Yàlla moom nga xam ne xol yi lay xool walis li feeñ, duuna la si walis la nga xam ne yakun dana nekk zaahiran di feeñ min na ci ñun. Loolu nag du nekk ngànt ci nit wax ne kon moom xol bi rek a am solo, jëf yi yoonam nekkut ci, du jëf wala day jëfee safaan ak tere yi, bëgg laa gëmloo ne xol ba baax na. Déet, xol bi bu baaxee rek faw cër yi dañuy jëfee ndigalul Yàlla, dañuy bàyyi safaan. Nii la sante Yàlla bi, nii la sante Yàlla di baraatul istihlaal. Wan na la bu dee borom xel nga fan la téere bi jëm, lan lay jàngale, doonte waxagu ko. Luy setal di laabal xol di ko leeral, luy raxas di saafara jàngoroy xol, tilim tilimi xol yi gàllankoor koor xol ba du yegg ci borom bi, luy musle ci loolu, xeeti feebari xol yi bu ci ne ak la koy saafara, yooyu ci la téere bi jëm. Summa salaatu ma salaamin yatba'u ala alladi fiina gadan yushafa'u man bi fadaili lhuda taxalla wa an radaili rada taqalla Muhammad alkaashifi anna alxumma wa alihi wa saxbihi wal umma ma xaaza man yukaabidu shaytaana wa nafsahu maa alhawa aljinaana wa naala man yutaxiru aljanaana min alcuyubi nuura wa ridwaana wa daama man lam yaltafit lil xalqi yaxwi alwusula lil ilahi alxaq. Mu ne ginnaaw sant Yàlla, asalaatu wassalaam, dolli xéewal, dolli musal, julleeg sëlmal, Yàlla na nekk ci yonent bi nga xam ne yu shafa'u def na nangu am ramoom fii naa ci nun xeetam, nun nit ak jinne ñëpp ca shafaatul kubra gadan ëllëg. Yàlla na salaatu wasalaam nekk ci yonent bi nga xam ne mooy ashafiul mushafa, moom la Yàlla di jox ndigalal rammu, Yàlla nangul ko ak rammam ca taxawaay bés penc ba méttee ba jaam yi jaaxle lool, di daw dem ci kuñ yaakaar, dem ci yonent Yàlla Adam mi Abul Bashar, yonent Yàlla Noox, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Musa, yonent Yàlla Isa, ku ci ne fàttaliku lu xewoon digganteem ak boroomam, ne moom mukk Du ñaan Yàlla du ko wax dara. Ba ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox ko ndigal mu ñaan Yàlla àtte jaam yi. Loolu lu wér la ca xadis ba. Man mooy yonent bi nga xam ne taxallaa takkaayoona bi fadailil huda ci ngëneeli jub, wa taqallaa te njëkk takkaayo ga rekkeeku na, set na an radaili rada walis caay-caay alkande. Dafa am ay rasail, ay jëf yu suufe, ay jikko yu suufe, di boof di nëbbu ci xol waaye di feeñ ci ay cër. Amit ay fadail, ay ngëneel. Mu mel ni jullit bi daa war a sangu set ci rasail yi, bu noppee mu waaj koddaayoo takkaayoo fadail yi. Moo tax mu ne yonent bi nga xam ne moom taqallaa feex na, set na wecc ci mboolem rasail yi, rasail yi nga xam day xalak nit, waaye takkaayoo na mboolem ngëneel yi nga xam ne ñooy taxa jub. Kooku mooy Muhammad alkaashifil xumma, kay aji wuññi njàqare an naa walis ñu, mooy kii wuññi njàqare. Yàlla na Yàlla defal ko salaatu salaam, moom ak waa këram, wa sahbihi wal umma, ak ay saxaabaam ak xeet wi yépp. Salaatu ak salaamu googu daa imatan wala daa imatay ne nañ nekk ñaar yu sax, maa xaasa li feeg làq na man képp koo xam ne yukaabidu dana jànkuwanteeg asheytaana wa nafsahu ma al hawa aljinaana. Maanaam kii jihaadu nafs, kii jihaadu nafs, te alquran ne walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Jihaadu nafsi mooy nit ki di jànkuwanteeg seytaane, xam ne seytaane noonam la, mu def ko noon ni ko ko alquran sante. Kooku di xeex di jànkuwanteeg seytaane, yemut ci di xeex di jànkuwanteeg bakkanam, yemut ci di xeex di jànkuwanteeg bànneexam, kooku mooy kii dem aljana. Ku mel noonu nag feek ma ngay làq aljanna, maa xaada li feek làq na aljinaana aljana ya. Man ki nga xam ne yukaabidu seytaana wa nafsahu ma al hawa, waxuma sax faatu ëllëg dem aljana, waaye fii ci àdduna lay njëkk duggee aljana. Am na aljana ju ne fii ci àdduna, ku ci dugul du dugg aljana ja ëllëg. Aljanay sax ci ndigalu Yàlla, aljanay ragal Yàlla, wat ndiku lépp loo xam ne ab safaan la, dund gu dal gu teey goo xam ne mooy dëgg-dëgg texe, mooy aljanay tey. Wa naa la ak li feeg am na man koo xam ne yu taxiru dana laabal aljanaana xol ba minal uyubi ci ay ayib, feeg mi ngi am an nuura wa ridwaana, leer ak ngërëm. Kii góorgóorlu ci setal laabal xolam, xol bu leer rek, maanaam xol bu laab, leerug Yàlla dugg, ngërëmal Yàlla ñëw. Kii laabal xolam ci mboolem ayib yi, feeg mi ngi am an nuura wa ridwaan, leer ak ngërëm, na salaatu salaamu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ay saxaabaam. Wa daama ak li feeg sax na man ka nga xam ne yu taxiru dana laab den. Wa daama ak li feeg sax na man ka nga xam ne lam yaltafit du geestu, lam yaltafit geestu wut lil xalqi jëm ci mbindeef yi. Te bu ñu waxee mbindeef yi, lépp lu dul Yàlla ngi ci biir. Yax wi di làq alwusula yegg lil ilaahil xaq jëm ci Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg. Jaam bi soobu jublu boroomam, farataam nag nekkul na yegg, farataam daal mooy na soobu rek tegu ci yoon wi. Bés buy wuy ji boroomam fekk ma nga ca yoon wa rek. Jaam boobu feeg mi ngi dox jublu Yàlla, geestuwul daraay mbindeef, faw day yegg ci Yàlla. Moo tax mu ne feeg koo xam ne soobu na te geestuwul jëm ci mbindeef, ma ngay làq ak yegg jëm ci boroomam mi nga xam ne mooy alxaq. Na salaatu ak salaamu nekk ci yonantoog waa këram ak ay saxaabaam. Kon nii la jullee ci yonante bi. Moom it yaa ngi gis baraatul istihlaal, balaa muy wax lu tax muy taarif lan lay jàngale, leer na naññi ci nii mu sant Yàlla, leer na naññi ci nii mu jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dana la jàngal ay ngëneel, ay fadail, waaye dana la jàngal rasaayil, caay-caay yi moytu loola ko, wax la it caay-caay goo làmboo naka ngay def ba set, naka ngay def ba tàqalikoog moom. Waaye dana la jàngal ni nga war a jihaad ak sa bakkan, war a jihaad ak seytaan, war a jihaad ak bànneex, war a jihaad ak àdduna, naka ngay laabalee sab xol ba leer ak ngërëmal Yàlla wàcc, naka ngay sooboo jublu Yàlla bañ a gestu mbindeef, te mbindeef yi sa jëf yi ngay jëf sax ci la bokk. Boo nawee sa jëf rek yaa ngi gestu jëm ci mbindeef, boo ngistalee yaa ngi gestu jëm ci mbindeef. Feeg yaa ko mucc ci yooyu ma ngay làq ak yegg ci borom bi na salaatu salaam nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.